Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Xadis bi ñu andi tey day wax ci importance su naafila, njariñ bi naafila am. Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala wax na jaare ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na: wa ma yazaalu abdi yataxarrabu ilayya bin nawaafili xataa ahabbahu. Yàlla subhaanahu wa taala nee na sama jaam bi du deñ di ma jege ci ay naafila, di naafila, di naafila ba ma sopp ko, man Yàlla ma bëgg ko. Kon nga gis ni naafila njariñ bi mu am mooy da ngay dem ba Yàlla subhaanahu wa taala am ci yow cofeel, Yàlla bëgg la. Te Yàlla bu la bëggee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na day dem ba say wax day saf Yàlla, sa jëf saf Yàlla, say tànk yi ngay dox doo ci dox lu dul lu Yàlla bëgg, sa loxo doo ci def lu dul lu Yàlla gërëm, sa gémmiñ doo ci wax lu dul lu Yàlla gërëm. Bu la Yàlla soppee, loolu lay jëriñ ci yow. Te beneen bi ci des ci naafila yii, dañ cee war a góorgóorlu, ndax lan? Farata yi ñun mënuñ cee rawante, ndax mën ngaa julli may julli, mën ngaa woor may woor, ak leneen ak leneen. Mais naafila ci lañ mën a rawante, naafila rek ci lañ mën a rawante ñun jaami. Beneen bi ci des, naafila li muy jëriñ mooy ëllëg yowmal xiyaam, bu ñu xoolee say farata, ñu xam ne point yi la manqué bariwul, dañuy xool ci naafila yi nga daan def, ñu mottali ci sa point, mu war la dugal la aljana. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax naafila, donte ñaari rakkaan la wala ñeent, loo ci mën rek baax na. Jàng Alxuraan tamit ba tey ñu bàyyi ko xel, ci naafila la bokk, ak yeneen ak yeneen. Sa jàng bu soriwul, ñetti saar nga mokkal, loolu da sa naafila la, dee ko jàng chaque jour, yàpp ko ba foo toll nga mën koo jëw. Alxuraan rek nga mën a jëw, am ci tuyaaba.